Leneen lu dul Thiès ñoru ko, ba tax na tey su dikkee fii Jaxaaw, am kàddu yu mu war a yëkkati sànni ko waa Jaxaaw, dénk ko Boy Jaxaaw. Dañuy def lu dul dénk ki nga xamante ni mooy le président Habib Niang, le président digne de son nom, l'homme des mouvements idéal. Moom la ñuy fas yéene jox kàddu gi mu sànni ay kàddu. Juste après ça, ñu jàkkaarloog le tigre de Thiès. Juste après ça, ñu jàkkaarloog le Baye Fall de Jaxaaw. Juste après ça, ñu waxtaane ko ba mu neex, waa Jaxaaw kontaan, waa Thiès kontaan, ñu daal di dem ba le 25 rek ñu daan indi ndam li. Président Habib, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Thiès yëpp, di nuyu. Lu tax ma ne waa Thiès, Boy Jaxaaw dëkkul Jaxaaw, mais moom mooy mbëru Thiès. Bi ma toogee léegi, maa ngi waxtaan kii nga xam ne tey mooy mbëru Fass, mooy champion. Ma ne mu ne ma: "Président, kii de lu leer laa la wax, buñ ko dooleelee mu dem." Ñu man maa ko Habib Niang, Boy Jaxaaw moom mooy mbëru Thiès. Boy Jaxaaw dafa doon sama rakk, sama jarbaat, bokk si man, mu waxe ko, mu feeñal ko. Tey bu Boy Jaxaaw tey wootee, man yëpp lu mu mun def tey dama war a bàyyi ñoo fekk si ko, parce que nit amul lu bësam. Tey waroon na ma fekk tey si ngoon si nii ma voyagé, parce que dara ëmpu leen. Fan yi ngeen néew dégg ngeen benn xabaar, Yàlla def na ko, jege naa son excellence le président Macky Sall. Amadou Ba def na ma son conseil spécial. Lenn laa ko wax mooy Thiès, il faut ñu dooleel waa Thiès, jàppale la jeunesse. Boy Jaxaaw xam na li may wax rek mooy bësam si ñi bës la. Depuis suba ba léegi tooguñu, ni ngi wër kër kër diine yi ak ci diine yi. Léegi léegi nag ñu ngi jógee cité Senghor bu dem seeti si ay xarit, si ñu am di jàmm, di waxtaan ak ñoom, parce que ñoom ñoo ko sàkk. Waroon na am na amoon naa benn programme tey Dakar, parce que ñun ñëpp mouvement Ànd Soxla Sénégal, presque toutes les régions du Sénégal am nañ fi, macha Allah, si ñu am di jàmm, si ay xarit. Mais toujours man damay baaxoo Thiès. Boy Jaxaaw nekk doomu Thiès, man ma nekk doomu Thiès. Moo tax bu Boy Jaxaaw wootee, ñëpp dañu ñàkk. Lenn rek la, bu soobee Yàlla, liñ koy ñaan mooy Yàlla la Yàlla, Yàlla ko Yàlla may ndam. Li may ñaan waa Thiès, ne ñu ko war a ànd Boy Jaxaaw dooleel ko. Man sa fas yéene naa, bu soobee Yàlla, jàppale leen lu mot 400 tickets maa ko jox Boy Jaxaaw, dooleel ko si làmb ji. Lii au nom de son excellence le premier ministre Amadou Ba, jàppale naa Boy Jaxaaw 400 ngi nii. Jàppale aussi waa Jaxaaw, waa Thiès. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Man awma lu dul Thiès. Képp ku ma xam mu ma xam si wàllu social développement, man a dara ëppul sama bët. Boy Jaxaaw feeñal na ko, wane na ko, fu ma taxaw taxaw na sama wat. Donc mooy bësam, sama bës la. Bu soobee Yàlla, bés bu jotee. Et puis lu gën a garaaw mooy dama naroon def benn meeting le samedi, def une déclaration. Dama wax sama chef de protocole, ma ne ko: "Ah, mbër de moo wootee, kii mooy mbër bi de, du man maay mbër bi, Boy Jaxaaw mooy mbër bi." Moo tax ma ne ko bu soobee Yàlla, jeudi, alxamis laa koy def comme fi ñu ko faral defee. Moo tax ma bàyyi yëpp tey, nga xam ne samedi bu soobee Yàlla, man sama bopp sax di ngeen ma gis stade. Naa ñoo accompagner Boy Jaxaaw, dooleel ko, jàppale ko. Li may ñaan mooy nañu gore, xam ki ñu gëm, ku leen di amal njëriñ waa Thiès. Man loolu rek laa amul lu may wax. Du ma jay sama bopp, xam ngeen kuy Habib Niang. Man kenn xamuma si ay détails. Képp ku ma xam lu ma xamee si wàllu social et le développement, fii laa dëkk. Yàlla sutural na ma, sama jaww fi nañ nekk. Donc tey bu Boy Jaxaaw aaye, Dama war a ànd si combat bi, jàppaleel ko, dooleel ko comme ni mu ko yàgg defee. Incha Allah fii yematul. Bëgg naa bu Yàlla defetee fii année prochaine, wax naa ko mu dégg ko de, naa fexe bu mooy perfectionnement bi, ma utal ko visa bu dem France préparer son combat. Donc loolu la amoon may wax. Boy Jaxaaw sama nit la, sama yëpp la. Si gàttal, loolu la amoon li may wax. Di sant ñëpp, di gërëm. Wasalaam, jërëjëf.
Merci beaucoup, président Habib Niang. Léegi.
Boy Jaxaaw, ñaari kàddu par rapport ak li président Habib Niang wax, après ñu def point de presse.
Ayca, Boy Jaxaaw, d'après li président Habib Niang wax fii, waa Jaxaaw dégg ko, ñëpp teg ci seen nopp, teg ci seen i bët. Léegi yow Boy Jaxaaw, yan moo ngay lance?
Dañuy sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di dolliwaat sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant suñu sëriñ, Sëriñ Bara Cissé. Moom mooy suñu sëriñ tey ak ëllëg, moom lañu yaakaar àdduna ak àllaaxira. Maa ngi koy sant bu baax, di sant tamit sama waa staff, maa ngi leen di sant bu baax a baax, ak sama waa école de lutte Samba Diaw, lu ko mel ni suñu président écurie Ibou Thiam, ñoom champion ak Mama ak du set ak ñoom ñëpp, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Waa mafia Boy Jaxaaw, waa Are Jonkan, 100% Boy Jaxaaw, Boy Jaxaaw famille, maa ngi leen di sant bu baax, di sant tam suñu géwél yi, ñoo ngi leen di sant bu baax, di si sant tamit suñu caméraman yi nga xam ne def boobu ba léegi ñoo ngi fi. Man kii mi président Habib Niang, desaleetuma dara. Am na loo xam ne tey dama leen koy wax. Tey fi may yeewoo, man moom mii moo ma ko jox. Kon loolu yombul, du ma ko booleeg dara. Bu yëkkati kër jox la nga dëkk yaag sa famille, mënoo ko booleeg dara si kër àdduna. Kon donc aw ma fayam, Yàlla na ko suñu borom fay. Ni mu ma taxawoo noonu laa koy taxawoo. Wax yàgg naa leen ko wax, dama bëgg yéen ñi nekk sama ginnaaw ngeen gore ànd ak moom mii taxaw, muy président Habib Niang. Yàgg naa leen wax, man kenn ku may jàppale moo ma kii, li mu may jox amul kenn ku ma koy jox si kër àdduna. Li mu may defal amul kenn ku ma koy defal si kër àdduna. Loo xewle mu taxaw yëkkati xaalis bu weex taalu jox la. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax chaque jour yaa ngi may sagal samay digg nawle. Maa ngi lay sant bu baax a baax. Kele Door mi taxaw nag, turandoom Kele Door, Yàlla dafa def dafa tawat, moo ko doon jàppale. Bëgg naa nga jàppale ko si combat bi. Caatu Samba Diaw tamit dafa war a bëre si lendemain combat bi may bëre, grand combat lay bëre. Moom tamit Jaxaaw la dëkk. Fils de Samba Diaw tamit dafa am combat. Kon donc doomu Jaxaaw yëpp am combat. Ñu ngi lay ñaan rek loo si mën a jàpp nga jàpp ko si. En tout cas daal sant naa la bu baax, gërëm naa la si doole Serigne Touba.
Boy Jaxaaw.